Léegi nag ci biir Chine googu yi nag, boutique La Solution wax nañu leen ko, mais boutique La Solution dafa am ay affaires yu mu leen doon présenté yoo xam ni dafa am rek bu ñu leen ci wan te doon nañ leen ko junj. Xam nga fi ñu toll ni Assane, muy dañoo toll ci jamono économiser, te Ousmane Sonko doon na ko wax ci li nga xam ne mooy keroog bi muy jàkkaarloog sénégalais. Lii caméra surveillance la, defe naa sénégalais xam-xam nañ ko.
Surveillance.
Caméra bi maanaam ñetti bët la, mais li ci gën a am solo, caméra bi ngay gis nii.
Ëpp na ñetti bët de.
Ñett laa sax.
Assane, déglu rek, li ci gën a am solo.
Ñaar ci koñ, benn ci digg bi ak bi ci suuf.
Waaw, li ci gën a am solo moom caméra bi.
Mi ngi nii.
Li ci gën a am solo, waaw, mooy image yi Assane Sandiog di la wan. Te image yi HD la, HD la lay jox.
Lii du vidéo.
Ca sama koñ la.
Lii koñam la. Léegi li gën a am solo ci kii bi, li gën a am solo ci caméra bi, ki ko bëgg a jënd soxlawul muy am courant, soxlawul muy am wifi, ci jant bi lay dox. Maanaam dafa ànd ak solaire. Tableau baa ngi nii.
Dugal ci sa puce.
Solaire la. Da ngay jënd puce, boo ko joxee technicien yi, puce bi dana la wan fi muy dem, nga dugal ci puce bu am connexion. Boo amee dara ngay ne ci kër tabaski yu ni mel, bu la neexee teg fa benn. Soo amee tool nga naan ay wifi, bu soxlawul wifi, na fa nga nekk am connexion, nga am sa kër ak lu mu ci mën a doon. Ba pare 4G lay doon, la lay jox image qualité bu baax HD. Caméra bii nag ci marché bi gars yi ñu ngi ko yore, waaye solution bi mu ñëwee dafa gis ni Sénégal yi dañoo ëppal prix bi ñu koy jaayee, dafa cher lool. Solution dem nag dem ca fabrique bi. Boo déggee fabrique mooy fañ koy defaree, fa la solution dem di ko jaayee njëggu xéewale. Caméra bi am na fi, képp koo xam ne soxla nga ci rek, incha allahu rabbi mi ngi ci boutique La Solution, di leen ci gën a indi ay yaatal. En même temps am nañ ay lampe yoo xam ne lampe décoration la, yi nga xam ne gars yi dañ koy teg ci miir yi, muy refléter di indi ay image yu rafet. Yooyu yëpp di ngeen ko gis.
Yooyu du soxla courant.
Du courant, solaire la. Teg ko fu jant di génnee rek, bu naaj bi giyee mu chargé, bu jant bi duggee mu génn. Nga am décoration bu rafet. Kon caméra baa ngi nii, caméra HD la. Bii nga gis nii mooy wër gaa yi nii. Moodu bu bëggee dugg sa kër, caméra bi mooy def nii di ko Waaw, bii ak bii mooy fixé, mais bii mooy def nii di xool gaa yi.
Da koy topp.
Booy yi di bëgg a dugg ci sama kër ni.
Te yow da ngay nekk fii di xam ne nekk.
Booy yaa ngi nii di bëgg a dugg.
Waaw, boo yaa ngi di bës bunt bi, voilà.
Sa buntu kër
Alaaji ngi nii.
Waaw.
Alaaji ngi nii di xool fi mu toll nii. Ñi nga xam ne ñooy buntu mooy
Booy yaa ngi nii.
Kon nii bu fekkoon booy yaa ngi def dara, day woote kër gi neen booy.
Dañuy woote rek, day woote rek. Te boo amee technicien bu ñëwee dina la ci war, am na ci yenn ay xeetu alarme ak ay yu baree bari yoo xam ne am na ci. En tout cas daal bu sophistiqué.
Booy yi kay man mën naa wax ak ñoom, nee naa leen wax ne booy lu ngeen fiy def.
Waaw, bu efficace. Waaw, day ànd ak, waaw, day ànd ak sonore ak yëpp. Caméra baa ngi noonu. Kon yéen ñi ko soxla, incha allah mi ngi ci boutique bi ak yeneen.
Bu guddigee nag?
Day jël.
Dana jël.
Solaire la àndal, solaire baa ngi day chargé. Maanaam kii laaju la courant, laaju la connexion, maanaam wifi. Puce ngay jënd rek dugal ci.
Macha allah.
Waaw, kon kane ca tool ba, ca àll ba naan ah man de lii xaw ma nu may def ba am ci. Mbiram la, su ko neexee mu am ci. Xam naa ni tabarkàlla, kon mi ngi noonu, daan ci ñëw ci neneen nuñ gën a yaatalee. En tout cas daal mi ngi ci boutique bi. Solution nag bi mu dikkee fexe na ba marché bi daal ni mettee ci kii bi daal, alaaji. Daf mel ni ak woyofal am na ci. Ndax yéen ñi ëppal la.
Waaw. Waaw, macha allah, li nga wax noonu lool la. Xam nga parensaay mën nga fexe ba nit ñi am ko te du tàng ca ñoom, parce que xam naa ni prix bi nga xamante ni bii moom la ñu koy jaayee amut ci marché bi, incha allah, parce que tamit ku ñëw daal, incha allah rabbi, di nga gis ni prix bi xéewale na. Waaw, parce que tamit loolu dafa am solo, parce que man damay faral di wax ni moom laa doon wax démb ci émission bi son bu dama gis sénégalais yi nga xam ne ñi ngi dem Chine ak ivoiriens yi nga xam ne ñi ngi dem Chine. Damay gis prix yi nga xam ne moom la ivoiriens yi di jaayee, wax dëgg fa Yàlla, gis prix yi nga xam ne moom la sénégalais yi di jaayee. Mais da ngay gis ni daal pareen saay ñun ci sunu bopp pareen saay dinañ xaw a exagérer parfois. Te loolu moom wax dëgg fa Yàlla il faut ñuy sóoraale tamit fii koom bi amam bi demeewul noonu. Il faut ñuy bàyyi xel tamit yooyu. En tout cas mën nañ ko, danañ ko jaay noo xamante ni bi duñ ci gaañu, waaye kay jëndit du ci gaañu. Danañ fexe daal ba prix yi nekk prix yoo xamante ni bi dana xéewale, incha allahu rabbi.
Incha allah Tabarkàlla.
Kon nag
Gars yi nag ñu ngi laaj prix yi, waaye prix yi moom du lu ñuy wax ci kaw.
Waaw.
Après daal xam naa d'ici demee fekk vidéo yi pare. Dina ànd ak numéro, dañ leen di présenter rek li fi ne.
Waaw.
Mais numéro téléphone yi koy accompagner pour ku woote jot ci, Dina ñëw. So mais daal mi ngi fi.
Waaw.
Te daal soxla xam naa ma dinaa ci jëndal Baye Yoro.
En tout cas daal mi ngi Booy yi ñu ngi te xamuñ ni.
Yaa ngi leen di gis. Nga dëgg de. Te bu la neexoon wàcce caméra bi xool leen ñoom ñëpp. Fii ngay toog di manipuler caméra bi comme Modou fi mu toll nii, xam nga bu neexee tourner la nii.
Waaw.
Saa bu ko neexee day mel ni ku nekk ci régime rek di tourner caméra bi xool.
Topp leen.
Naan xaaral ma xool angle bii ñu fi ne, xaaral ma xool fii ñu fi ne.
La ilaha illallah.
Waaw, fii mu toog lay toog.
Kon daal son bu
Illallah.
Kon daal son bu Ibrahima Diallo.
Waaw. Diallo.
Di wëla réew ki nga xamante ni mooy oustaz Adi Niass.
Waaw.
Di àndandoom. Nekk Dakar gi yor fi ay quincaillerie. Maa ngi koy wax na ñëw ramasse lépp yóbbu ko.
Non, duñ ko jaay ramasse, ramasse suñ ko.
Alaaj loolu fu mu ko sax noo indee yow itam bagage ñu jël ko nga ne ramasse.
Non, mais nañ ko na ko Sénégalais yi jënd Parce que mais ramasse
Waxal. Mais bu ko mais alaaj bu nit ñëwee damaa bëgg lépp.
Ah non, bu boobaa xam nga tey.
Nee na alaaji nag noonu xaaral nag bu nit ñëwee damaa bëgg lépp nga naan ko ramasse. Lii fu mu am?
Jaayuñu ramasse. Ramasse lañ def.
Alaaji Assane àggaleen.
Ibrahima ñu ngi lay xaar. Waxal Daouda mu ñëw.
Numéro bu ñëwee sax yow laa ko jox, yow yaa yor
Waaw, jeex na. Ma jaay lépp, waxal Daouda mu ñëw jël si ko. Incha allah rabbi ñu libéré ko ñu commandé.
Balaa dem sax ma jëndal ci sëñ Yoro ca daara ja.
Waaw.
Bu demee mu teg benn ca gétt ba.
Jeex na.
Teg benn ba ca daara ja.
Waaw kay.
Waaw, ndax gone yi des fois mën ngaa toog nekk Touba bàyyi fa sa magum daara ñuy duma gone yi.
Duma gone yi, waaw. Waaw kay lii daara yëpp ko war a am son yi.
Sampal benn ca Yëpp, waaw.
Daara yëpp nañ ko jël monté ko. Ginnaaw ñoom sëriñ si dañuy jël ay nit fay leen ñuy jàngale.
Waaw, ñuy xool xale yi.
Ñoom dañuy nekkaat si yeneen yitte pour daway dépasse. Ndax li donga yi fay doyut. Na ñëpp wut ay caméra monté ko fa di xool fu ñu toll si daara ji.
Way.
Waaw, donc daara yi.
Macha allah.
Jërëjëf kii Malamine nee na soay bu traitement cheveux pour waaw, traitement cheveux bi de da ngay woote ci 78 426 66 77 ku baax. Loolu mooy boutique La Solution, 78 426 66 77. Xam naa nit ñi mën nañ cee woote laaj yi, waaye ki ngeen fay fekk di ngeen xam ne moom ngeen fay fekk. 78 426 66 77. Loolu du pour caméra yi.
Te mënu ko lampe lan De, te mënu ko lampe lan de.
Waaw, yii numéro bii ma lay jox du pour caméra yi. Même boo ci wootee laajte mën nga ci bañ a am xibaar ndax du pour caméra yi. Mais pour kii laaj cheveux la mooy 78 426 66 77. Loolu mooy yow mi bëgg boutique La Solution, li fi nekk ci diggante ndoxum siti, hémorroïde, estomac, asthme, ballonnement, néew kàttan ak garabu karaw, kiiwu karaw bi, produit bi ak raay mu sedd ak yooyu. Numéro boobu ngay wootee incha allahu rabbi. Numéro baa ngi noonu, 78 426 66 77 wala 75 630 50 50.